Fële ca département bu Foundiougne, ginnaaw nag la ca indi loolee di conflit bi dox seen diggante, moom moo di rek nee nañ dañoo sonn loolu sax ci dictature bi nga xamante ne nee nañ ñu ngi koy subir bu baax a baax, te dara waralu ko lu dul élément yu douane yi nekkee foofee. Loolee nag nee nañ da chaque jour rek dañuy jël seeni ay moto Jakarta di ko teg foofu, waaye nag ñoom ci wàllu woowee nee nañ la ñuy njort ci wàllu woowu moom moo di ab fraude. Loolee nag la ñu daal di xamle, moo waral ñu daal di génn ci mbedd mi, taali ay pneu ba rek intervention gendarmerie moo ñëw ngir calmer ñi nga xamante ne ñoo di jakartaman yooyu. Abdoulaye, bu ñu xoolee situation bi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci wàllu woowu, ban jàngat nga ci def, surtout ñu gis ne moment bi Jakarta dafa bëri loolu ci Sénégal?
Ñu war ko réglementer tout simplement. Ay Jakarta dëgg la naam, gune yi dañu war a am xëy na xëy, ñu ngi siy liggéey, am na ñu bari ñu ngi siy gis seen bopp. Moo xam dañuy transporter ay doomu aadama, te ay jamono amuñu si woon sañ-sañ. Léegi ñu ngi koy def, transporter ay yóbbante. Defe naa ne nag ñu bari vraiment ñu ngi siy liggéey. Waaye nag gis nga Fatima, mënoo yor mbir di daw transporter ay doomu aadama, permis de conduire amoo ko, amuloo assurance, amoo plaque d'immatriculation, ba pare nga bëgg ëpp droit ñi nga xam ne dañuy fay assurance, dem école, ki ñu koy waxee te auto école ba formé wu, jàng, am seeni ay kayit yoo xam ne bu si manqué rek, agent assermenté bu jàkkaarloo ak yam, amaana mën nga am problème. Délit la sax nga bañ a daw ak permis, délit la nga bañ a am assurance. Léegi nag nga bëggu nekk si oto yi di fal di fël ay pare-brise ay nit, di fël ay nit, oto yi fu ñu taxaw prox ndollu, sens interdit, amuloo loo si respecté. Jàpp naa ne nag il faut impérativement que loolu ñu réglementé fii si Ndakaaru ak feneen si Sénégal. Te itam bu ñu demee poste frontière ngay dem ak dikk, douane am na yoon, douane am na droit war a mën a vérifier la ngay transporter ak lan moo ca ne. Parce que lu si bari am na ñoo xam ne xëy na ñu jub bari na si lool, waaye xëy na am na ñoo xam ne dëng nañ si ne barak lu nekk mën nañ ko transporter wala ay produits yoo xam ne fraude la. Donc damay jàpp ni police, gendarmerie, douane lan la ñu war a mën a def si tali bi dam yoon la, amaana ñu def contrôle yi war ba pare di vérifier, vérification bu am solo, parce que tamit au-delà de Jakarta, ñaari roue yi daw si Ndakaaru, gis nga ko, ay jaaseeg paaka këf ak lu nekk mi ngi ci. Donc il faudra quand même que contrôle bi gën a sévère à ce niveau.
Am na solo. Mu mel ni Abdoulaye, ñu sant si ak Ndiaye dinañu mer fa futt ci boulanger yi nga xamante ne nee nañ dañuy sóobu ci grève niki rek ci weeru janvier gi ñu dëgmal. Ni ki tey jii lañ ko xamle biñ doon janook taskatu xibaar yi fële ca Géejawaay. Ñoom nag la ñu wax bokk na ca nee nañ jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel ak itam produit yi ñuy jënd na mu chéré loolu. Loolee tax na nag fi mu toll ni ñu bëgg rek ñu daal di yokk njëgub kilo mburu boobee. Dañ ciy teewlu Amadou Gaye, moom mooy yore seen kàddu.
FNBS ak RBS nee nañ mënuñoo continuer di bàyyi boulanger yi di tëj. Suñu responsabilité mooy boulanger yi nga xam ne ñu ngi tëj, faaw ñu wàllu leen. Wàllu bi nag mooy dañoo jàpp ni dañoo xool ni état bi faalewul boulanger yi actuellement nii, parce que boobu ba léegi fu wootewul. Gis nañ nag ñun conscient nañ ni ah askan bi sonn nañu, waaye teguñu leen ko, du ñun. Ñu ne nag léegi nag ñun xam nañu pleinement conscient, xam nañ ni ministère des finances bii su ko neexoon si une semaine mu régler suñu jafe-jafe yëpp si TVA courant bi, si TVA wu farine locale yeeg yooyu yëpp, mais defu ko. Léegi nag ñu jàpp ni état bi mënul régler problème boulanger Sénégal. Ñuy araftu nag di arte que ni loolu sagam moo fi nekk, sagam ñoom loolu lañ gëm, fekk changé wuñ nag position, du changé position. Dañoo décider nii balaa le 15 janvier bii danañ tëj suñuy fuur yi, def ko 48 heures. Du doon nag 48 heures ay renouvelable la, maanaam répétitif si weeru janvier bi ak si weeru février bi.
Abdoulaye, mu ngi mel ni depuis boobu ba tey ñoom itam ñu ngay yëglu jëm ci bëgg soobu ci grève ndax cherté bi ñu nemmeeku nee nañ ci njëg matière première bi.
Waaw, yokkute mburu moom yàgg nañ ko coow. Te xam naa kilo mburu moom bu yokkuwaatee moom du arrangé évidemment ñu baax waa këram. Donc de ce point de vue kon ndaxam cool yi saa su ne mu jippaat, war nañu mën a trouver nag une solution de rééquilibrage par rapport Ak li nga xam moo di bénéfice ak perte yi nga xam ne boulanger yi ñu ngi koy jànkoonteel, ak li nga xam ne au-delà des intrants yi nga xam ne ñu koy utiliser, waaye la ñuy dugal si wàllu xaalis ak nit ñi fay liggéey. Def naa ni tam yooyu yëpp war nañ ko mesurer, jàkkaarloo ak ñi nga xam ñoo des meuniers yi nga xam ne ñooy andi li nga xam ne mooy matière première bi jëm si wàllu blé bi surtout. Naka la ñuy xoolee daal ak état ak maanaam ce triumvirat là, maanaam ñett ñooñu, ñu xool itam naka la ñuy defee une entente boo xam ne du gaañ consommateur bi, waaye itam boulanger yi itam daañu si gën a mën a gis seen bopp, ba nga xam ne effectivement dootuñu nekkaat si situation boo xam ne c'est tout le temps menace de grève wa ilaa grève suba nga yeew nit yi wut mburu duñ ko gis si marché bi. Defe naa tam war nañ si mën a wut ay solutions yoo xam ne dafay nekk ay solutions durables, du mën a définitive, mais quand même des solutions durables.
Am na solo. Dañu àddu itam ci l'intersyndical bi yëngu ci secteur primaire bi. Mer ba fut la ñu def ñoom itam ci doxalin rek directeur bu fonction publique. Ginnaaw nag ñoom sax la ñuy sàkku bokk na ca rek ñu daal di tekki ndombal tànkam ci fa mu nekk, ndax nee nañ nag na muy yore li lee di fonds commun yi dara baaxu sa, dafa tële. Loolee nag la ñu xamle bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bi. Nee na nag mënuñu régler li nga xamante ne moo di jafe-jafe gi ñuy jànkoonteel. Mor Diouf moo yore seen kàddu, dañu koy teewlu ak Alassane Balde.
Dañuy ñaawlu taxawaayam. Li tax ñu koy ñaawlu nag mooy président comité la boo xamante ni pour mu convoquer réunion, il faut ñun ñu grève, il faut ñu woote wàllu, il faut ñu def point de presse, def conférence de presse, woo ku ne pour mu convoquer. Loolu nag lañ ni day dakk tey, ndaxte mënuñu continuer ci liggéey koo xamante ni weguñu, nawloo wuñu, faalewuñu, parce que bu ñu ko envoyé message du ñu tontu, bu ñu ko woowee téléphone du ñu jël. Loolu nag dañ ci interpeller kilifaam muy le ministre de la Fonction publique pour que mu jël ci ay responsabilités. Monsieur Cissé, bu fekkente ni mënatu la présider comité bi, nañ ko jox keneen koo xamante ni mate na ko, mën na ko, mu di ñu nawloo ñu, bu ñu ko wooyee mu wuyu ñu, bu waree convoqué, ñu def liggéey bi ci yoon. Looloo tax nag tey ñu ngi woo autorité yépp, ñu xam ni lépp lu nga xamante ni xew na ci secteur primaire ci gàllankoor na, nañu xam ni monsieur Cissé moo ko waral.
Yaddu itam ci leneen lu soxal ak centre de prise en charge ñeel ñi nga xamante ne dañoo amee ay jafe-jafe jëm ci wàllu addiction, muy nag ñi nga xamante ne dañuy faral di jëfandikoo ay sinébar ak yu nu mel. Jàpp nañ ne lu toll ci 4000 ci ay patient jot nañ leen jël en charge ba noppi. Te itam centre bi nee nañ dina dalal lu toll ci 500 at wu jot ci ay cas yu yees. Loolee nag bokk ca la ñu xam le ni ki tey jii ngir xeex wàllu woowee. Jàpp nañ ne itam faw rek ñëpp dugal ci seen ab loxo, bu ko defee ñu mën a rek sensibiliser waat bu baax a baax yi leen ndaw. Dañ ciy ànd ak kile di Ajaratu Aïcha ñi ngi ci yaatal yi.
Mbirum drogue dafa di buntu boo xam ni doomu jàngoro VIH dafa mun jaaree ngir wàllaate.
Patient yi ñu jël en charge ca centre ba dañuy yokk saa su ne.
At bu nekk CEPIAD dina recevoir lu toll ci 500 demande yu bees. Donc boo koy xalmay 2015 ba léegi, ñu ngi ci à peu près 4000 patients yi nga xam ni ubbi nañu dossier bi CEPIAD te ñu ngi leen di suivre.
Addiction day tàmbali ci tout tànk.
Xam ne du koy jël day nekk ci lay mën nekk nit, bu ko jëlul day tàggaleeg sagom. Foofu la addiction commencé, te loolu day teel a commencé ci nit.
Looloo tax ñu war a xeex lii di sinébar.
Ñu ay matukaay ngir nit ñi, askan bi bañ dugg ci li ñuy wax addiction, mooy ñi nga xam ni tàmbali nañ ko te mënatu ko bàyyi. Askan bi bañ am lu ñuy wax co-infection, comorbidité.
Ba nit ñi ñeme ñëw CEPIAD, parce que CEPIAD dañu yaakaar ni ay drogué ñoo fa nekk. Feeru mbirum drogue problème mu feebar la, maanaam problème mu santé publique la. Il faut que ñu jël leen comme ñi nga xam ne dañu soxla ku leen jàppale.
Dañu yàddu ci leneen lu soxol wàllub dem bekk dikk bekk marché d'intérêt national bu gare bu gros porteur yi nga xamante ne dina accueillir bu yàggul dara camion yi nga xamante ne dafay indi ay fruits ak ay légumes fii ci Ndakaaru. Loolee nag ab décret d'application moom la daal di xamle, muy gouverneur bu Dakar bi nga xamante ne nee nañ dina dugg.